Jërëjëf El Hadj Seyba Keita. Ba léegi tukkib nemmeeku bi ni amal fii nga xam ne si mooy Casamance, Ziguinchor. Tey nag fi nga ma indi nii, xam naa ne fu ne da nga ma fa yóbbu, maa lay fekk fu ne, waaye yow it fu ne da nga ma fa yóbbu, parce que fii mooy ak dex la, dex gi nekk ci suñ ginnaaw. Dex gi lan mooy nekk njëriñam ak yan mooy secret yi nga xam ne si mën nañ koo jëlee ci dex gi, moo xam ndox mi la wala suuf si la wala ñax mi ko wër wala gàncax gi ko wër? Lan moo nekk secret yoo xam ne si mën nañ koo jëlee fii nga xam ne si mooy ci dex gi nekk suñ ginnaaw? El Hadj Seyba Keita, ginnaaw boo nuyoo.
Waaw, ginnaaw bu ma nuyoo ba pare, boo nuyu ñëpp, sant ñëpp, gërëm ñëpp, képp koo xam ne yaa may seetaan. Environnement ndox moom xewel la. La plupart soo gisee nit su génte ndox, xewel la. Soo génte ndox rek, xamal ni xewel la. Bon, waxuma la nga dem fekk si ndox, mais bu la ndox bi fekkesee, ndox bu la fekkesee, xewel la. Loolu Yàlla moom moo def loolu, xewel ndox moom xewel la. Parce que yow boo xoolee bépp médicament boo xam ne boo feebar dañ lay tere lu ne ba mu des ndox, comprendre nga? Donc ndox moom amul fu mu yem. Lii nag ndox moom ay njëriñ dafa bari, bari na si doomu aadama. Soo feebaree, lu muy jëriñ si doomu aadama bari na. Te si wàllu côté am-am aussi, lu muy jëriñ bari na. Si ban suuf si yi nekk si biir suuf si, dañ siy ñaanal nit pour mu am alal.
Maanaam suuf si nekk ci dex.
Biir dex bi. Nekk si biir environnement bi, si garab yi nga xam ne dañuy sax si wetu ndex bi wala yi sax si biir dex bi, yooyu dañ siy ñaanal nit pour affaire am wàllu côté am-am. Donc njëriñam moo bari. Xaalis bi moom, alal moom, wàllu xaalis, alal am-am daal lay def.
Tey boo ma doon wax ni ma dex gi maanaam tey day maye alal, dex yëpp la wala dafa am lenn ci ay dexam, wala dafa am dex yoo xam ne si dafa am luñ ciy taamu, benn secret bu nekk ci dex ñu ko ciy taamu?
Waaw, dex yëpp daanaka, mais du dex yëpp. Mi ngi dépendre si dex, si environnement bi ni mu bindoo. Mais loolu dina am quoi. Mais sinon lu muy bindoo si loo xamante ne mi ngi si, ça dépend si yow, si sa gis-gis, si nu muy bindoo, si loolu ngay jëfandiku boo xam ne di nga ko mun liggéey, dafa ñaanal nit pour mu am xewel, pour mu am alal.
Tey baaxoo nañ di xam ni dex dafa am ay gàncax yu sax ci kaw ndox mi. Tey buñ xoolee ci suñ ginnaaw, yaa ngi seen ndox maa ngi nale la Seyba Keita, mais da ngay gis ay ñax yu nekk ci côté bi. Des fois da nga gis benn ñax boo xam day dem ba ci digg ndox mi sax mu sax fa, comme fële yaa ngi koy séen. Tey ñax yooyu, ndax am na ay wàll ñi yëngu ci wàllum ñaan, ndax dinañ koy soxla wala ñax yooyu moom?
Waaw, xam naa dinaa si delluwaat si wax boobu rek, mais sinon laaj nga ma ko yoonu mal bi, loolu dañ koy ñaan, loolu dañ doon si jël pour def affaire ñaan si wàllu am-am. Mooy li ma la doon wax sànq, boobu moom day xaw a sori ne pour dem foofu, mais sinon loolu dañ koy jël di si ñaan pour def wàllu xaalis. Te wàllu am-am aussi, soo si ñaanee si wàllu dex, quel que soit nga jël ko si ñax wala nga jël ko si garab wala nga jël ko si ban bi si biir, loolu mi ngi dépendre si ni nga ko jëlee. Boo si ñaanee day nekk alal bu lew, parce que ndox dafa sell, ndox amul benn sobe, dafa lew, dafa sell, waaw.
Te bokkul ci alal yi nga xam ne si nit da nga koy may nit ki, par exemple ñu ñaanal ko mu am alal ba mu yàgg, mu dem ba mu yàgg alal bi dem, wala alal ji am ay sart yu mu jëfante ak moom, ndax bokkul ci alal yooyu? Tey alal ji day toog, loo gën a dem muy gën a bari, wala alal ji tey day am sart yu muy kii ak yow?
Bi
Parce que ñu bari bëgg nañ alal, mais bu ñu waxee ñaanu guy maye alal rek, xaalis bu bari, loolu lañ ciy ragal.
Man nag lépp li jëm si araam, si wàllu am-am, si wàllu alal, man du ma si dugg.
Lu araam.
Lépp lu araam rek, lépp lu jege si araam, lu liy jëm si araam, du ma si dugg. Te du ma si digal nit aussi nga def ko, ndax alal bi fi nga koy bàyyi. Waaye di nga am alal bu lew, alal bu bare, te boo bare alal bu barke boo xam ne alal boo xam ne day doon si yow njëriñ.
Ni ma ko waxee, ñu bari bu nee ñaan guy may alal, seen xel day dem ci mbirum sacrifice. Dañuy foog ne tey alal daal, pour nga am ko moom, surtout ci wàllum ñaan mu gaaw rek, faaw nga am benn affaire boo def. Lu baree bari dañuy xalaat loolu, mooy tax sax duñ bëgg a gëmuñu ne nit mën na am alal ci lu gaaw ci ñaan te jaarewu ko ci sacrifice.
Voilà, ni nga ko expliqué noonu la. Am na ñoo xam ne dañuy yàkkamte ba seulement nag da ngay gis léeg-léeg nga gis koo xamante ne dafay yàgg si àll bi. Da ngay gis léeg-léeg nit mu ne ma am naa fi 18 ans, mënu maa terrain sax amu ko.
Léeg-léeg am naa fi 20 ans, terrain sax aw ma ko. Léeg-léeg am naa fi 5, 10 ans amu ko. Mais li ma la waxoon fële rek, soo si sabablu nga dem, wala boo xasee ba dem te sabablu woo, na nga sabablu si wàllu côté am-am. Soo ko defee rek, Yàlla mën na la may alal bu sell, alal bu gaaw, te alal boo xam ne nekkul lu araam, alal bu sell lay doon, te alal bu gaaw lay doon, alal bu bari lay doon tamit.
Mais tey ki ni nga ko junjee, ki nga xam ne si dafa nekk bitim réew, xëy na dem na ba pare te waajul, mu dem tagatémbe fa, am nay kayit mais liggéey mënu ko am, xaalis mënu ko am, lépp lu mu yaakaar mu tas. Fu ko jël ba mu am yaakaar bu fay ko benn weer, ñaari weer, ñetti weer, balaa def dara Sénégal ñu dàq ko foofu wala ñu wàññi ko. Ku mel noonu, nan nga ko mën a ñaanale? Am na ñoo xam ne sax ki ami kayit xëy na mën naa ñibbisi ñëw ñaan lu demaat, mais ki amuti kayit nga xam ne pour mu ñëw jafe na.
Kooku mën nañu ko ñaanal si lii, loolu mën nañu ko ñaanal si lii, mën nañu ko ñaanal si penc bi ma la wax, mooy bi mu fi jógoon. Voilà, si bu garab penc bi. Mën nañu ko si ñaan ñaari côté yëpp. Donc loolu lu mu mënta am seulement nag, nit soo bëggee am dara, il faut nga def dara. Loolu moo am-am, kenn du ko judduwaale, ñàkk kenn du ko judduwaale. Soo toogee ne awma dara, mais il faut nga jéem a def dara pour am dara. Loolu mooy problème. Yaa ngi ne tey jii xaw ma aw ma nga ko wala amuloo, man fu ma dem si àdduna ji nga topp ma, te gëm naa ne xaalis bu bari ngay ñàkk pour seet pour topp ma ak coono bi. Mais yow bu fekkente da nga toog nga ne mooy mun na laa yónni sax, nga ne patron bi, nga ne foofu dafa sori, wala nga ne wuy jaral ma ko ndax coono bi ak soraay bi, mais yaa ngi sacrifié pour ñëw. Te pourtant bari nga foofu ay morom tey yoo xam ne du ñu bouger Dakar, mais yow yaa ngi fu ma dem si àdduna ji nga topp ma. Donc yow laa amee loolu. Kon donc léegi nit il faut ngay sacrifier pour am dara, il faut ngay ñàkk pour am dara. Mais soo ne awma, ki la war a ñaanal yow joxoo ko mu ñaanal, nan lay demee? Loolu moo tax. Mais sinon Yàlla xam na ne boo defee, boo sabablu, bu neexee suñu Borom, su kàttanu Yàlla, bu neexee di nga am li nga bëgg. Loolu moo xam naa ko.
Tey ndox mi ndax yan secret moo ci mën a am ci ndoxum dex?
Waaw, loolu tamit secret yu bëri am na si, parce que léeg-léeg da ngay ñaanal nit, nga ñëw teg si ndox mu dem. Ah, da ngay ñëw teg ndox muy dem. Muy dem.
Maanaam jël gàllaaj gi teg ko ci ndox.
Voilà, mu teg si ndox mi muy dem. Yenn saa da ngay wàq si biir suuf si, nga suul ko si biir, mu nekk foofu. Après moom dina génn boppam. Loolu yëpp dafa am. Am na dex, am na yeneen dex yi façon nag yu bokkul ak bi. Am na dex boo xam ne day law, yoo xam ne day law nii, day dem boo law nii, di dem, di daw, di daw, di law. Moment ndoxu teen bi, loolu yëpp dafay am si wàllu gàllaaj, parce que loolu soo ko amee, souvent am na yoo xam ne bu la neexee nga boole ko garabu boobu, nga sangoo ko wala nga naanoo ko. Waaw, loolu moo tax dex dafa bëri façon. Am na dex yoo xam ne nii lay def, day ne teg tekkaaral, du dem fenn.
Comme bii rek.
Voilà, comme bii rek. Mais am na boo soo ko ñamee nii, day saf xorom. Am na dex boo xamante ne moo gën a neex sax, nu mu tudd, Kirène. Comprends nga? Ndox noo defar defar defar, moo ko tibbee, boo ko tànkee naan, moo gën a neex. Boobu da nga koy boole garab di ko naan wala di ko sangoo.
Macha Allah, El Hadj Seyba Keita, waxtu bi mi ngi ñuy dab. Xam naa fi may tëjee rek, El Hadj, am na ñi ñoo xam ne si dañu bëgg a ñëw fii ci Casamance, dugg ci yenn ruq yi, xam li fi am, bu fekkee lu cangat la ñu sangat leen ak mbir yu baree bari bari yoo xam si nit ñi dañ koy bëgg a aajowoo te amuñu benn moyen bi wala amuñu benn connaissance bi pour dugg fii nga xam ne si mooy Casamance. Tey buntu nga boo xam ne si askan bi nga xam ne bëgg nañu ñëw Casamance, xëy na danañ jaar ci yow, ndax képp koo xam ne si bëgg nañ ñëw Casamance, nga dugal ko ci roq yi ak ci yenn dëkk yi nga xam ne fi la îles yi ak village yi nga xam ne si fi la bagage yi nekk, ndax pare nga pour ànd feek ñi nga xam ne ñooy way internet yi?
Waaw, bépp sëriñ boo xam ne dafa souvent sëriñ yi day ñëw si man di jël ay garab wala di ma wax ay affaire garab. Su fekkee sëriñ ñëw na si man boo xam ne day yëngatu si affaire ñaan, ñëw na si man pour ma yóbbu ko Casamance, bu tombente nit yi ñëw, mun naa ko indaale. Mais su fekkente ne loolu amul, si nit woo ma individuel, moom kese woo ma pour ma déplacer Dakar indi ko fii, boobu du ma am, day jafe si man, parce que boobu du ma am jot. Waaw, parce que man liggéey jàmbur yu bëri laa yor, moo tax.
Kon day am sëriñ suy lang ci yow di ñëw fii Casamance?
Ah, am pagaille, am pagaille du jeex.
Ah bon?
Waaye bu si garabu ngóor, garabu ñaan, léeg-léeg sax nit day ñëw toog, day ñëw fay ma si suuf, day ñëw fay ma si suuf, jox ma tur bi, tur client bi yëpp, ma ñaanal ko mu fay ma.
Ni la booy dem Casamance yóbbaale ma.
Waaw, si Casamance wala Wala yenn saa yi wala Mali.
ñaan gi jàllee, des fois booy ñëw Casamance.
Yu si ëpp sax Mali la may wax wala fii damay wax ma ne soo demee nga yóbbaale ma. Waaw, donc loolu moo tax su may ànd ak nit dina mun kii noonu, dina mun nekkee. Mais bu fekkee ma indi nit nii uniquement pour loolu, loolu day xaw a métti si man ndax damay bëri liggéey jàmbur moo tax.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, lii lañ leen andiloon fii ci Casamance. Mu nekk El Hadj Seyba Keita, comme ni leen ko diggee woon rek, pareegul nag, tukkib nemmeeku la rek bu ñuy amal fii ci Casamance. Dugg nañ ci dëkk yu baree baree bari, village yu baree baree bari. Xam naa pareegul ak El Hadj Seyba Keita danañ gën a solaat suñu daal, duggaat ci yeneen dëkk yoo xam ne si njariñ dina fa duppee. Comme ni leen ko waxee woon ca yoonu Mali, wax ni leen fépp foo xam ne si rek xam-xam nekk na fa, fépp foo xam ne secret am na fa, danañ fa dem. Li waxaloon na leen ay dëkk yu bari, demoon nañ Mali, Burkina yëpp danañ fa dugg, ba ci Côte d'Ivoire, fépp danañ fa dem. Fu xam-xam nekk, njariñ am fa, ñu génne ko, parce que nag dafa jot ñu génne li nga xam ne si mooy xam-xam yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, parce que naxaate bi bari na, dóor gi bari na, maaman gi bari na, te kenn xamul. Nit ñi dañoo dem ba réer sax, ñiy ñaanlu xamuñu ñi man ak ñi nga xam ne si ñoo tëlee. Looloo waral ñuy sol suñu dàll nag, génn Ndakaaru, dem ci dëkk yi nga xam ne si yaakaare nañ fa xam-xam, yaakaare nañ fa ak paju ci tawat yi nga xam ne si moo nekk ci jamono ji. Parce que Casamance moom, ku ko xam-xam ne meññeef yi fi nekk ak garab yi fi nekk rek day paj. Buñ tegee fële wàllum sëriñ rek ci ñaan, muy garab yi fi nekk rek, ku ne xam na ni day paj, parce que bari na ay garab ay yu ñu jëfandikoo foofu ci nga xam ne si mooy dëkk yu bari ci Sénégal, Casamance gii lay jógee, ci garab yu baree baree bari yu ñu lekk ak yoo xam ne si xëy na lekkuñu ko te day paj. Yu bari Casamance gii lay jógee. Bari na garab yu baree bari yoo xam si amatul Sénégal, ñu ngi koy jëlee ay Burkina, Mali, Casamance gii mi ngi fi. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Li la leen Infos Rewmi indiloon fii ci Casamance, di jaajëfal équipe technique bi àndaloon ñëpp ñëpp. Omar Sow ñu ngi koy jaajëfal, nekkoon si caméra bi, di jaajëfal Kalidou nekkoon si beneen caméra bi, soxna Maam Jaara moom it ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal suñu safoor di Infos Rewmi daal. Équipe la déplacé andi ko fii ci Casamance. Ñu ngi jaajëfal ñëpp. Jàmm ak jàmm ba beneen yoon, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Jërë ngeen jëf.